Sédar Senghor. Mu mel ni itam mbir la moo xamante ni tey bëri na loo xamante ni yëkkati na ko fi ci ay kàddu itam, ñu bëri itam am si jàngat. Imam, yow lay tàmbale Terra meeting boobee le 8, ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy sant Yàlla d'abord. Maa ngi wax ak démb ay patriotes yu nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Maa ne leen war ngeen a sant Yàlla. War ngeen a rey ay xar ak i bëy ak i giléem ak i nag. Lépp lu ngeen xam ci teraanga, ngeen jël ko joxe ko ngir Yàlla, sante ko ko.
Tabaarkalla.
Parce que nit ku nekk kat, ni sa xéewal toll noonu nga war ngaa cant cant gu toll noonu.
Dëgg la.
Léegi ñun nag dañoo am aada. Ñaare bu ñu amee soxla ci la ñuy génne ay sarax ak rayal lii ak defal lii.
Dëgg la.
Waaye bu aajo jo fajoo, cant ga war duñu ko def.
Dëgg la.
Moo tax kilifa Pastef yi war nañoo sant Yàlla ci façon yu baree bari. Waaw, war nañoo def ay bernde. Dégg nga, sante ko Yàlla, parce que sant Yàlla dañ koy sant.
Dëgg la.
Waaw, parce que lu toll ni mosu fee am. Waaw, xam nga Yàlla nag bu la defalee nu mu la def lu mu defalul kenn, danga ko war a sant cant goo xam ne keneen mosu koo cant cant gu toll noonu.
Loolooy dëgg.
Waaw, kon comme maa ngi jàkkaarloo kenn ci seen kilifa yi, di sëñ Ibrahima, yéen seen membre yi, digal leen ñu sant Yàlla. Cant gi lu war la. Waaw, parce que xam nga bés bu toll nii, bu rëyee nii, nga xam ne mosul am bésu politique bu toll nii ci àddina.
Man day ndaw naa lool, waaye daa mel ni mosu fee am de.
Ñi la magit mosuñu ko kii.
Ah.
Suñu baay yeeg suñu maam yi, mosuñoo gis lu toll nii ci politique.
Fii ci réewum Sénégal.
Ci réewum Sénégal.
Est-ce que.
Waaw, d'ailleurs ci Afrique sax amu fi.
Est-ce que.
Waaw, amul sax ci àddina bi.
Tabaarkalla.
Parce que façon bi la, façon bi. Waaw, façon bi, parce que lépp da nga koy dugal ci diir bu gàtt bi ak niñ def ba dajee.
Waaw, en moins de 15 jours quand même lañ ko organisé.
Voilà. Te état dugalu ci moyen.
Dëgg la.
Donc façon bi mu amee ak ni mu amee ak fam amee ak ka ko amal ak ña ko fekkee, musu fee am.
Est-ce que.
Loolu mooy réalité bi. Man nag dama yàgg a wax toujours, di ko wax samay xarit, ne leen Seydina Ousmane jantam bu doon bés, da nga naan 8 heures ci la ñu toll.
8 heures.
Waaw, 8 heures ci suba. Foofu la mbiram toll.
Loolu teel na de.
Waaw, fa la toll de. Ay 10 heures sax yeggaguñ fa ci bés bi, ci mbiram.
Maanaam day door a door.
Day doog a door.
Est-ce que.
Man de maa ngi lay wax sama diggante ak Yàlla.
Rawal imaam.
Amul lenn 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 loo xam ne mbiram mën na ma cee bett man ci àddina bi ñu toll.
Est-ce que.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, suñ borom du weddi boppam.
Dëgg la.
Waaw, suñ borom du weddi boppam. Te Yàlla bu la mayee rek may na ko, may na la.
Dëgg la.
Te Yàlla bu la mayee, mbindeef mënul tax lim la may mu nangu ko. Te Yàlla bu jëlee barkeem def ko ci yow, du ko dindiwaat.
Mukk.
Mësul am. Loolu moom mësul am, ñu ne Yàlla daa jël barkeem sotti ko ci benn béréb wala ci nit ba mu yàgg mu dindi ko. Loolu du am.
Est-ce que.
Bu ko xasee def rek, def na ko. Mbirum Seydina Ousmane Sonko al Mujaddid, mbiram noonu la demee. Ah, man nag personnellement dama ciy sant Yàlla, parce que Yàlla teel na ma koo xamal.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, mbiram, parce que sama xarit Alaaji Sëñ Mbàkke Silla, man naa seede lii may wax.
Dëgg la.
Dañoo dem màggalu Kazu Rajab, sëñ Ahmadul Badawi invité woon ñu ci genn gàmm, genn màggal. Bi ñuy ñibbisi ci yoon bi, ma ne ko: "Alaaji, est-ce que xam nga benn affaire?" Ma ne ko ni ma ko waxee woon sax, daf na ma: "Sa waay nag ëppal nga de." Waaw, bon, ñu baal ma ci damay ci jàngale rek laay kii quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ne ko: "Gis nga ni Cheikh Ahmadou Bamba mel ci wàllu diine ji, sénégalais yi niñ mel ci moom, ci bëgg ko ci diine."
Xër gi ñu am ci moom.
Waaw, ma ne ko Ousmane Sonko foofu la jëm ak nit ñi ci politique.
Est-ce que.
Nit ñi dinañ ko bëgg ci politique façon boo xam ne dina jaaxal àddina. Bi ma ko Mbàkke, Mbàkke, xam nga Mbàkke, su ma waxee loolu rek, daf naan ma: "Commencé ti nga sa wax yi de." Daan na ma: "Sa waay nag ëppal nga nag."
Ah, sa waay yow fi yëf kon yëf yi daal di kii na. Ma ne ko waa baax na.
Est-ce que.
Waaw, loolu xoolal, billaahi boo fi ñëwee laaj leen ko.
Dëgg la.
Dina leen firndeel loolu.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, parce que mbir aussi xam nga Yàlla day maye. Te léeg-léeg Yàlla may nit ñu xam ne kii Yàlla may na ko.
Dëgg la, c'est vrai.
Xam nga soo bëggee Yàlla di la yëkkati, fexeel ba nit ki li ko Yàlla may nga nangul ko ko.
Looloy dëgg.
Du la wàññi dara. Da lay yokk te du wàññi dara ci sa daraja. Seydina Ousmane Sonko lii mu am Yàlla moo ko ko may. Suñ borom moo ko ko may. Tawfiiqu Yàlla la. Léegi faw nit ñi nangul ko ko. Bés bi, bés bu toll nii, en tout cas man xëy na sax ñu bari du ñu dëppoog man. Waaye dama ne bés bi sénégalais yi ñoo am intérêt actuellement. Bés bu mel nii ñu koy amal at mu jot.
Bés bu ni mel.
Bés bu nu mel. Lenn rek moo ci manqué.
Muy lan?
Mooy dayo bi ni mu toll ci organisation toll, maanaam sécurité beeg yooyu dafa des. Waaw, mais dayo bu toll nii, li ngay génnee bu ay Popenguine jotee wala gàmmook màggal bu jotee, soldat si nga war a génne takk der yi, ñu dimbale nit ñi moo amul ci bés bi.
Ndax xam da dañuy bañ ñu ne utiliser nañu moyen wu état beeg yu ni mel.
Déedéet, xam nga du loolu moyen nu état bi, parce que ñii ñooy sénégalais yi. Takk der yeeg yooyu sénégalais yi leen fi nekkee.
Waaw, dëgg la. Dëgg la de.
Bépp événement boo xam ne sénégalais yi ñoo fa nekk, muy musique ak nangam ak nangam, mbooloo di fa daje, dañ leen war a yokkal seen sécurité.
Waaw, looloy dëgg, ndax concert yi sax nag dañ fay ne.
Waaw, gis nga bés bi ni fëri, xoolal nit ñi niñ ci gisee seen bopp économiquement.
Waaw. 500 ba 1 milliard ci koppar goo xamante ni dugg na ci réew mi ci meeting bi le.
Waaw, mu ngi noonu. Te buñ koy làbbaliwaat day gën a yokk, parce que organisation bi day gën a yokk, ñiy gën a participer day gën a yokk.
Si.
Danañ dem ba nga xamante ni buñ ko toggee gën koo defar, ay bailleur ni ñuy ñëwee di indi seen marchandise di jógee fu nekk, événement lay doon boo xam ne bu national la. Te gis nga loolu, Ousmane Sonko du wax ne nañ ko def bés bi, at mu jot nañ ko def, déedéet, parce que bëggul daraja.
Dëgg la.
Waaye nit ñu màgg ñi ci histoire, seeni peuple ñoom ñooy imposer yenn bés yi wutal leen ko pour di leen sargal.
Pour di leen sargal. Kon boog Pastef moo war a porter combat boobee.
Pastef moo war a ak sénégalais yi nga xam ne sax bokkuñ ci benn parti. Xam nga man bokkuma Pastef, dégg nga, mais idée bii ni jàpp naa ne man si ñi ko njëkk a wax gëm ko, te buñ ci amee ndigal dañ ciy liggéey, dañ koy def.
Dëgg la.
At mu jot bés bi dafa war a am ci Sénégal.
Macha allah. Macha allah.
Bés bi tous les grands hommes de l'histoire am nañu ko. Ñii dañ ko am gannaaw bi ñu génnee àddina, ñii dañ ko am bi nga xamante ni ñu ngi dund. Dégg nga, Nelson Mandela bi muy dund ci lañ commencé di ko sargal ci ay bésam.
Dëgg la.
Bés bi bu yeggee àddina bi yëpp, parce que du dara, parce que fi mu jëlee réew mi la ak fi mu ko yóbbu la.
Dëgg la, te am na lu mu jot a def nag.
Waaw, waaw, comprendre nga. Léegi kii nag dafa am ñoo adversaires yi, dégg nga, ak ñi nga xam ne du ñu nangu dogalu Yàlla, ñoom seen bakkan dañ ciy gane, loolu du am, mais peuple ñëpp du ñu nangu, mësul am.
Dëgg la, d'ailleurs nee nañu fi mu ko defee amul solo ndaxam tey askan wi sonn nañu lool ci seeni kàddu ñoom opposition bi.
De waa léegi loolu ñoom bu ñu waxoon leneen lu dul loolu, looloo ñuy jaaxal. Waaye man daal bés bii moom jàpp naa ne dañ ko war a gën a organiser. At mu jot xaw ma nuñ koy tëggee gën ko organiser, parce que Sénégal moo ciy gis boppam, réew mi moo ciy gis boppam. Parce que xam nga bu ñu dindi woon rek turu Sonko teg na le, mais ndaje mi rek foire bu toll nii amul ci Afrique.
Amul de.
Waaw, foire bu toll noonu amul ci Afrique. Xoolal li fa nit ñi jaay ci ñam, la fa indi ci lekk, kenn xamul nu mu toll. Lekk yi li muy bari bari, ña doon jaay kenn desalut, ñëpp a jeexal.
Wallaahi ñëpp a jeexal kay.
Xoolal mbaxana yañ fay jaay, lépp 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 lépp. Te beneen yoon di ñeneen dinañ indi leneen.
Dëgg la.
Man loolu lay proposer ci bés bi, nit ñi gën koo kii.
Am na solo.
Léegi nag sant Yàlla, xam ne tamit lii du mbiru nit, mais mbiru Yàlla la. Léegi nag mbooloo mu toll nii ku ko gis ci réew, ñu ne la kii moo ko dajale. Bu dee xam nga àddina, da ngay xam ne kii moom moom réew mi, kii mooy moom xol yi, kii jaami Yàlla yi tey moom lañ déggal.
Ah. Sopp nañu ko.
Waaw, non, xam nga sopp sax sëñ bi léeg-léeg di nga sopp nit te doo ko déggal, parce que nit di nga ko sopp te du nekk sa leader. Mais kii dafa tollu tey fii Mandela toll woon, Xam nga Mandela am na benn jamono xeex bi naroon am, guerre civile bi diggante nit ñu ñuul ñi ci Afrique du Sud.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ni gars yi tubaab yi jox nañ leen arme, ñu nar a attaqué yéen seen mbokk yi. Ñaari groupe commencé di rayante ci mbedd yi.
Est-ce que.
Mais Mandela da leen dajale, woote woote boo xam ne ñoom ñëpp ñu ñëw, mu ne bés ni ki tey, seen arme yi ngeen yor yëpp teg leen ko ci suuf. Gars yi jël arme yi teg ko. Keroog la coow li jeex.
Est-ce que.
Bi événement bi jeexee, benn journaliste da koo laaj, mu ne ko li nga def keroog, est-ce que du risque? Mu ne ko non, amul benn risque, dama jàpp ne maay seen kilifa. Digal naa leen ñu def. Bu ma leen waxoon ñu de ñu lànk rek, ma xam ne matuma leen kilifa, ñu wuti beneen kilifa. Kilifteef da nga koy assumer. Tey Sonko xam ne ni ñii moom mooy seen kilifa, ñi ëpp ci réew mi nangul nañ ko.
Dëgg la.
Jox nañ ko. Bon, imaginal tey keroog rek ndaje moom bu ne woon te mën na am mu ngi ñëw ne année bii di ñëw, yéen ñëpp ci tool yi laa leen soxla.
Dëgg la.
Ci àll bi, yéen ñëpp nañ dem bay.
Doon na am solo.
Di Sénégal dinañ bay di bay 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 ci kaw garab yi. Parce que leader bi toll nañ ko fa toll, ndigal ndigal rek lay joxe.
Ñoom sax dañ koy wax ndigal jëfe.
Waaw, mu ngi noonu. Donc loolu lu sant Yàlla la. Donc ma yemagum foofu ba ñu gën a xóotal. Mais bés boobu daal day wane kilifteefam. Kilifteefam boo kilifa day woote ñuy ñu, mais nit da nga koy sopp léeg-léeg. Te bu la digalee doo def, bu la teree doo bàyyi, parce que du sa kilifa. Ousmane leadership dafa jàpp ne ñi njabootam la. Ko wuutewul ak doomam ya mu jur, noonu la gaa yi mel ci moom. Da leen a sañ a digal, sa leen a yóbbu, sañ leen a xiifloo, sañ leen a marloo. Te bu boobaa dañ koy def. Leader yi mos a yegg foofu nag bariwul. Bari na ay yonent yu dund ba dee lii amuñu ko. Bari na ay nitu Yàlla yu dund ba dee amuñu ku leen déggal.
Est-ce que.
Bari na ay saxaaba yu dund ba faatu amuñu kenn ku leen déggal.
Est-ce que.
Mais kii ay millions yi doomu aadama.
Macha Allah.
Ci biir réew mi ak bitim réew mi. Lépp lépp tey foo joxe ñu jëm fa. Force boobu noonu ak xéewal googu, yal na ko Yàlla dimbale.
Amiin.
Mu mën ci sukkandiku.
Amiin yaa rabbi.
Da nga gën a tabax réew mi, incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Mu nekk lu ama am solo. Haj Ibrahim, yaakaar naa dégg nga imam ci li mu wax. Nga bokk ci Pastef itam, bokk ci ñi nga xamante ni yéen a am ndam lu rëy loolu, en tout cas le.